Waaw, ci pàcc bu mujj bi nag bi ñu tuddee renforcer les moyens de la municipalité, maanaam naka la ñuy def ba yokk jumtukaayu li nga xam ni mooy municipalité, maanaam commune de Mbour. Loolu nag dañoo yaakaar ni mën na nekk ci ñett ponk. Benn bi mooy li ñu tuddee l'intercommunalité de projet, ñaareel bi c'est la coopération décentralisée, ñetteel bi c'est le financement participatif, ñu gën kaa xam ci crowdfunding ci anglais. Pour ma ñëw ci bu njëkk, maanaam l'intercommunalité de projet, wax naa leen sànq ne leen ku xam Mbuur xam ni Mbuur daanaka amatul suuf, te bari na lu ñu bëgg a réaliser defar ko pour waa Mbuur. Suuf soosu ci ñaar rek lay mën a nekk: ñu jéggaane ko ci beneen commune, wala ñu fexe ba élargir assiette foncière Mbuur. Ko xam ni tamit ci lii ñu nga xam ne moom la ñuy mébét mu nekk élection locale yi, ñëpp xam nañu du commune kese la concerné, waaye concerné na département bi. Département de Mbour am na 16 communes, maanaam 16 commune. Mbour ci gën a fës parce que mooy chef lieu de département bi, waaye Mbour li ko wër ci dëkk bari na, tàmbalee ko Diass, Sindia, ñëw Malicounda, Sandiara, Caajaay, Sessène, Fissel, Joal ak Nguéniène. Su ma juumalee sax an beneen dëkk bu tudd Somone, Ngaparou ak Saly. Pour wax ne dëkk yooyu ko wër am na loo xam ne war na mën a boole ak Mbour. Li tax conseil départemental bi tiim leen, c'est parce que am na lu leen méngale. Loolu nag dafa jaadu ñu waxtaan ci lu bari loo xamante ni nii day boole communes yooyu yëpp. Sànq wax naa ne na leen daanaka booy xool Mbour amul suuf, kon dafa baax fu mel ni Malicounda suufam ak na mu toll. Waxuma Mbour ñëw moom ko de, waaye bari na waa Mbour yoo xam ne lu ñu mën a def ci suufu Malicounda te mu continuer di nekk suufu Malicounda, waaye mbirum exploitation bi day demander conseil départemental bi dugal ci loxoom, waa Malicounda tamit di gis dugal ci seen loxo, parce que mënoo ñëw rek bàyyi suuf à perte de vue alors que am na ay yeneen acteurs yoo xam te ne mën nañ cee taxaw pour koom bi ci biir Mbour gën a jëm kanam, koomu Malicounda gën a jëm kanam, donc koomu département bi mën a jëm kanam. Loolu nag pour mu am dafa laaj waxtaan, parce que nee naa département de Mbour war na am hôpital bu mag a mag a mag a mag. Booy xool fii amatul suuf bu mën a permettre loolu am fii si biir Mbour, lu dul nga yokk doole hôpitaux yi fi nekk, waaye pour defar fi yenn hôpital bu mag wala yeneen i hôpital yu mag dafay laaj nga waxtaan seeg ñi nga xam ne ñoom nga seexal département bi. Kii di conseil départemental bi nga xam ne moo tiim commune yëpp mën na ñëw nag am ci taxawaay bu am solo pour loolu mën a am. Loolu tamit dina permettre tamit li ma wax léegi mooy si watu côté sport, pour yenn infrastructure yi mënoo kaa def si dëkk boo xam ne amatul suuf, te mënoo dëkkee di jël suufu jàmbur pour naan expropriation pour cause d'utilité publique, alors que kooku noonu nga jël suufam, xaj na boo ko même boo ko joxee ndàmpaayam da nga kaa tuxal parce que du am Mbuur fu mën a duggaat pour mën a kii. Loolu nag dafa laaj ñu waxtaan ci bu baax a baax a baax pour gën a mën a trouver ay solution. Beneen bi mooy la coopération décentralisée. Coopération décentralisée mooy maanaam waxtaan ba tënk ak loo xamante ni nii beneen dëkk la, beneen gox bu nekk bitim réew. Parce que tamit boo xoolee article 19 du code général des collectivités territoriales da ko permettre ne ñun commune bi war na mën a waxtaan ci loo xamante ni da koy jëmale kanam ak beneen gox boo xam ne bitim réew la nekk. Li si am solo rek mooy waxtaan boobu na fexe ba méngoo ak li nga xam ni moom la sunu loi ak sunu règlement yi wax. Loolu nag pour yokk gafagaam la, waaye tamit trouver ay moyens yoo xam ne dina ko permettre non seulement mu mën a financer yenn projets yi, waaye également ba nga xam ni projet yoo xam ne lu muy gagné lu gagné lu am solo la, maanaam am ay jeexital yi mucc ayib si askan wi, ba nga xam ne boo koy fay du lor askan wi, du lor mairie bi, waaye ki mu ko séqal dina si gis boppam. Loolu nag jubluwuma si pour dem di yalwaan yi wala dem di tàllal loxo, déedéet. Loolu partenariat public privé lay doon. Des fois sax Di nga séq ak benn organisme international boo xam te ne nii sax c'est de droit privé, nga séq ak moom ci kaw rek, moom mu gis ci boppam, yow tamit nga gis ci sa bopp. Loolu tamit mën nga kaa séq ak benn dëkk boo xam te ni bitim réew la nekk. Ku xam ville de Mbour xam ni dafa nekk en coopération décentralisée avec la ville de Concarneau en France. Kon suñu taxawaay, waxuma ni dañoo war a dàq Concarneau, déedéet, mais war nañoo gën a mën a fulal suñu coopération, parce que dafa mel ni dañ ñoo seexale, maanaam wàllum jumelage la. Maanaam tey ji ville de Mbour ñu ne am na seexandoo fu mel ni Concarneau, wala am na seexandoo dëkk bu nekk États-Unis, wala seexandoo dëkk bu nekk Arabie Saoudite. Ñu ni seexandoo boobu nag, li tax muy am mooy da ngaa bëgg a nduroog kooku. Comme dëkk boobu day développé, kon mën ngaa fexe wala moom mu fexe ba nga mel ni moom. Te loolu tamit day nekk loo xam te ni mën na jëmale Mbour kanam. Ci kaw loolu tamit dinañ fexe ba sunu waxtaan, maanaam am ay partenaires, am ay bailleurs de fonds yu ñu mën a accompagner ci sunu projet. Daanaka sax ñu si bëri ñu ngi taxaw di xaar ñu jël ñu gagné pour ñu accompagner ñi, parce que am nañ ci nag ay xarit yu bari. Waaye tamit booy xool diaspora mbouroise, ñoom ñëpp ngi taxaw ak partenaires yi taxaw pour wax ne bu mu sottee rek, ñoom ñëpp ñoo dugal ci seen loxo à travers l'international. Te loolu ñu ngi ciy am yaakaar bu am solo ne bis boo leen ne waaw, Yàlla ne waaw rek, incha Allah loolu dina gën a jëm sa kanam, dina gën a jël Mbour kanam, parce que bari na ay doomu Mbour yu nekk bitim réew yu waxtaan ak ay ñu Yàlla may ci côté barke boobu, ci côté xam-xam ak ci beneen fànn, ñoo xam pare nañ pour ñëw accompagner Mbour. Te loolu tamit nekk loolu jëmal waa Mbour, jëmal askanu Mbour, jëmale Mbour kanam. Beneen bi mooy le financement participatif. Am na yoo xam te ne ay projet la, certes soxlawul sax ñu jéggaani xaalis bitim réew wala dem ci ab banque di ko leb xaalis. Il suffit que nga oo waa Mbour rek, expliquer leen projet yi, ne leen rentabilité projet bi lii la. Waa Mbour seen boppam ñooy làmb seen poche, financer projet bi, ñu delloo leen seen xaalis, ñu gis ci seen bopp, gis ci seen intérêt. Loolu nag dafay laaj buñ koy def mu nekk defin bu am solo, buñ koy def mu nekk defin boo xam te nii tamit day mucc ayib, day jub, day méngoog jamono, waaye tamit day respecter serment bi nga xam ni prêté nga ko, muy waat boo xam ne waat nga ko pour jëmale askan bi kanam. Ñun dugguñu ci politique pour enrichissement personnel, ñëwuñu ci politique pour gis leen ma, ñëwuñu ci politique pour ut tur, déedéet. Ñun dañoo dugg ci politique pour gis ni askan wi li ñuy dund war nañ kaa bañ a dund, mën nañu dund lu gën loolu ñuy dund. Dañoo ñëw ci politique parce que dañoo jàpp ni jaamu Yàlla la. Dañoo ñëw ci politique parce que Yàlla moom sax nee na ki ko gën a jegeñ ci ñun mooy ki nga xam ni moo ëppal njariñam askan wi. Kon politique boo fa amal njariñ askan wi, def politique lu am solo la, parce que dangay amal njariñ sa askan. Li nga xam ni dafay soxlaal askan wi, day nekk yitte askan wi, il faut nga dugg ci politique ba yor bànqaas bi nga xam ne foofu ngay taxawale ak jëmmale askan wi. Loolu nag moo tax ñu gisee neneen. D'abord dañoo wax ni la politique autrement, wax ni politique bii ko nit ñi di defee, yi nga xam ni ci même geste yi la, même jëfin yi la, même waxin yi la. Est-ce que toll nañ ci politique mu continuer ci loolu? Déedéet. Dañoo jàpp ni politique jaamu Yàlla la. Gannaaw julli, woor, aj Màkka, génn asaka ak yeneen ak yeneen, politique ci jaamu Yàlla yi gën a mag la bokk, parce que yaa ngi jëmmal sa askan. Bu fekkoon suñu poos ñu tax a jóg, ñu ngi ñuy woo nag fu nekk, ñu ngi ñuy proposé lu nekk, waaye dañoo gis ni buñ ko jëlee xamuñu sax ku koy jariñoo. Alal jooju ngay jël ñooy jox muy alalu askan wi, wala ko yor njiitum réew mi ñëw proposé la ko pour nga ñëw faral ko. Ñu gis ni bu ñu ko defoon ci askan bi, peut-être dinañ faju, feebar faju, dinañ ko def feneen, ñu gis ci seen bopp. Ñu ne leen déedéet, soxlawuñ loolu. Au contraire, dinañ xeex ba alal jooju ngay jël ji ko jox keneen di ko jënd, dinañ ko xeex ba mu mën a delluwaat ci askan bi. Loolu mooy suñu taxawaay ci wàllum Pastef bi nga xam ne le président Ousmane Sonko moo ko jiital, ci wàllum coalition Yewwi Askan Wi bi nga xam ne da cee ànd ak ay nit gor, ay jàmbaar, ku mel ni Serigne Moustapha Sy Moustarchidine, Khalifa Sall, Malick Gakou, Aïda Mbodj sunu yaay jooju, ku mel ni Cheikh Bamba Dièye, bés du ñàkk bu Serigne Mansour Sy Djamil.
Boubacar Camara Jéngu ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, Déthié Fall, ku leen juum, mais bari nañ fii biir Mbuur. Yàlla def na sax ay yeneen doomi Mbuur yu bokkul ci parti yooyu ñëw nañ jàpp ci. Daf may yokk mbégte, aw ma ci benn complexe. Ku mel ni Cheikh Ndiaye kàddu Mbuur dafa ñëw bàyyi lépp ñëw jàpp si, ne fii la gis boppam, ëllëgu Mbuur fii la ko gis. Ku mel ni Pape Biram Ndiaye, nekkoon fi député en 1998, ba mu koy nekk xale bu ndaw la, nekkoon PDS, nekkoon LDR Yeesal, bàyyi lépp ne Yewwi Askan Wi la gis boppam. Ñu tàllal loxo yeneen doomi Mbuur si wax ne il n'est pas encore trop tard de venir rejoindre la coalition de la vérité, de la sincérité, du patriotisme, du développement, de l'évolution, mais également de la révolution. Ñëw leen ci coalition Yewwi Askan Wi ñu liggéey. Politique bi ñu gis ne war naa jeex te nit ñi dañ koy defee ay anam yoo xam dafa yées. Élection ba élection ngay génn ay enveloppe di ko jëndee nit ñi. Élection ba élection ngay génn di wax naan voté leen ma parce que, parce que nii, parce que naa. Bu loolu weesoo, kenn du la gisaat. Ñun dañoo ñëw, muy élection ak muy ñàkk élection, ñu ngi ci débat d'idées, ñu ngi ci débat économique, ñu ngi wax ci liy jëmale réew mi kanam. Lu ne nag ñu ngi koy dégg, ñu ngi ñuy tuumaal, di ñu xas, di ñu saaga, di ñu jeebaane. Waaye déet, loolu taxul ñu reculer de, parce que ñi koy wax dëggaluñ seen bopp. Bu leen ooyee ci waxtaan du ñu ñëw, mais si saagante nañu woowee nit ñi. Tubaab nag dañuy répondre au coup de l'âne, c'est se mettre à son niveau. Maanaam Olof ne bu la mbaam wexee nga wex ko, da ngay mel ni moom. Ñun li ñu woote mais waxtaan bi jëmale réew mi kanam. Li ñu woote mooy fexe gox yi ak goxaat yi jëm kanam. Ñun li ñu woote mooy askan bi gis seen bopp ci ni ñu yoree réew mi. Ñu si tàllal loxo ñëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, les organisations de la société civile, les syndicats, la diaspora mbouroise. Seen taxawaay rafet na, si li ngeen di jëmmale askan wi rafet na. Waxuma Mbuur rek ngeen jëmmal sax, mais yéen a ngi jëmmal Sénégal, yéen a ngi jëmmal parti Pastef, yéen a ngi jëmmal coalition Yewwi Askan Wi. Yéen ñëpp ñu ngi leen di tàllal loxo, di leen wax mbir mi mbirum Sénégal la, mbirum ëllëgu Sénégal la, mbirum ëllëgu sénégalais la, mbirum waa Mbuur la, ëllëgu waa Mbuur, ëllëgu Mbuur. Di leen wax ne li ñu fi wax, bu dee doy na leen, askanu Mbuur, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bu dee doy na leen, ñëw leen ñu joxante loxo, ñu liggéey la main dans la main. Ensemble, nous allons transformer Mbour. Ensemble, nous allons conquérir les suffrages des Mbourois. Ensemble, nous allons gagner. Ensemble, nous allons gouverner. Loolu moo nekkoon sunu programme. Di ñaan nag seen xalaat ngeen gën ko see yokk, parce que dañoo gëm ni programme warta nekk lu statique, mais day nekk luy évoluer, day nekk luy adapté. Li valable tey forcément mën naa bañ a valable suba. Ce qui est valable aujourd'hui ne l'est pas forcément demain. Kon na si ñëpp ñëpp ñëw jàpp. Waa Mbuur développé Mbuur, waa Mbuur jëmale kanam Mbuur, waa Mbuur liggéeyal pour Mbuur, ñu am Mbuur gu ànd ak jamono, Mbuur gu méngoog jamono. Asalaamualeykum wa rahmatullah wa barakaatuhu.